Min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Yu toog fii, sama baay, sama xarit, sama wólore, Cheikh Mahamadul Bachir Kéemaan, maa ngi koy xaasal nuyoo. Gannaaw moom nag, ñu ngi nuyu itam Seydi Ahmad Ibnu Khalifa Cheikh Mahamadul Bachir Ndaw, yàlla na fi yàgg te wér. Du nuyu sama rak Seydi Hasan, tabaarakallaahu, kaddu yi leer na, fasaxa na, yal na Yàlla dëgëral la, barke sa baay, sa sëriñ Cheikh Mahamadul Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, ñëw naa ngir Yàlla. Gannaaw bu mu nuyoo njaboot Seydi Hadji Omar Ndaw gi, nuyu naa képp ku fi teew, ñëpp turan, ñëpp jullit ñi, ñëpp nuyu naa leen. Soo mënoon a nuyu kenn par kenn, ma fekkal fi ñu toog nuyu la, waaye nuyu naa ñëpp. Li sama baay di wax rek, sama sëriñ, sama idole, turan xaati batan, ñëpp wax naa leen asalaamaaleykum. Ñëw ni ngir Yàlla ci ndigalu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Fi mu ko teg mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw moo jox ndigal Seydi Muntaxa Ndaw. Seydi Muntaxa Ndaw moo jox ndigal sama baay, sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Muxtaar Ndaw. Waaye Cheikh Mouhamadul Muxtaar moo jox ndigal doomam Seydi Muntaxa Ndaw. Kon ndigalu wala tasaaxu doyan mu ne walam tazal aya siqati muqtadiran. Dafa la micro waaye muqtadiran. Yàlla bind mi def yëpp, li borom xam ñu fi ne lu tax bind ko li izharil qudra, ngir feeñal kattanam, borom kattanam Allah subhanahu wa taala. Martabaam gi feeñ na dàng Yàlla, jëmmam ji nëbb na turus Yàlla. Ñu ne su yomoon a bindal mu ne martabatul xaq laa taxfa ala ahadin xilaafu zaati. Kon tagg na Yàlla. Beneen mooy summa razaqakum, Yàlla mooy wasagal jaam ñëpp moom Allahu subhanahu wa taala. Borom xam nga firi ko li tax summa razaqakum mooy li izhaaril karami, ngir feeñal tedd nga. Yàlla dafa tedd, dafa sell moom Allahu subhanahu wa taala. Ñu sey mën a bindal mu ne anta karimu, Allahu akbar, antal karimul jawaadu xabla xilqatina waqadi hawaaija. Yàlla mooy karimu, moo tedd moom Allahu subhanahu wa taala. Ba tey yemul ca kattan nga bi qudrati tujidul ashyaa min hadamin ala muradik yaa qayyum. Kon Yàlla ngoog subhanahu wa taala. Beneen bi mooy summa yumiitukum. Borom xam nga firi ko loolu mooy li ishaaril qahri, ngir feeñal not ci jaam yi moom Allahu subhanahu wa taala. Si ma teg na Yàlla subhana man qaaral ibada xaatibatan bil mawti wa daay. Yàlla noonu na ñëpp ci dee ak jàngoro, Allahu subhanahu wa taala. Kon Yàlla buur la, kenn la, sunu borom. Ñu ngi koy bàkk, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Moo ñu may daaw ñu fekkee, mu dee ñu may ñu fekkee. Allahu subhanahu wa taala. Laa ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah. Keroog ba Yàlla bi ne xaras, xaras di jaayu, di yëngatu naa nii di bàyyi. Xamal Yàlla bind ci kaw xaras, xaras na teg mooy kalimatu laa ilaha illallah. Daf ko bind ci kaw ne xaras na teg dal. Ñu ne su yomanda waaw, axiru axwaalina asiru uyaa sanadi, lépp lu alquran la. Seydi Hadji Omar Ndaw, kalimatal xaq mu dal. Ku ñuy wax Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu toog na yaay wa naas, yéen nañu ittaqullah, mu ne ragaleen Yàlla.
Fama xalaqa imra'an abasan. Bindu benn jaam ci po, déedéet. Dafa ñu bind ngir ñu jaamu ko. Dañ ko war a jaamu moom Allah. Kenn la. Benn buur la. Amul place, amul dendoo. Wa rabbuna qaayimun bi zaati muqtadirun dunal amakin. Xamul place de, Seydi Hadji Omar Lo, xamul place moom Allah. Ibn Abbas mu ne Yàlla bind na malaayka boo xam ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Daf ko digal rek muy wax laa ilaha illallah, loolu la ko digal, muy wax laa ilaha illallah rek. Bu Yàlla bindee ba tey muy wax laa ilaha illallah Seydina Muhammad. Ba bafti lu wax laa ilaha illallah lay wax. Yàlla kenn la, benn buur la, nañ ko jaam. Allah ngoog. Xam ngeen li ma waxtaan lan la? Jaar ci yoonu njub, imaanu billahi alkaamil, inaabatu ilallahi, majahidatu nafsi ala taatillahi, ak ittabau Seydina Muhammad, ak i'tisaamu billahi. Ñett yi laa bëgg a leeral, toj ko, ma jox leen sëriñ ngeen yóbbaale. Su ma paree nag doo ko dugg ci gàmm gi dëgg, gàmmoo gu ma nag, damay conférence rek, jàngale diina, waxu ko Yàlla ak waxu Seydina Muhammad. Taalimu naas bila qururin, waaw, man loolu xawfa li jaami naari wa subuuri. Mu ne bu la mbooloo wëree, jàngaleen ngir Yàlla, bul naxi, bul xore. Wal aysu bi taskiri la bil maali. La ilaha illallah. Mu ne waareel, bul wax ngir xalal, bul wax ngir lu jox, bul wax ngir ñu yéem la, waxal ngir jëm Yàlla rek tax ma koy wax nag, subhaanahu wa taala. Ndax maa ngi ko royee sama baay, sama sëriñ Cheikh Mamadou Mokhtar, Yàlla na fi yàgg taam jàmm. Waxlam rahimakallaahu anna man yuridu hidayatan ilallah. Yow mi bëgg jar ci yoonu njub, yoonu siraatal mustaqima, déglul Muntaxa Moxtaar. Juróom mbir képp la, juróom, juróom képp la, du juróom benn, juróom la. Juróom yu laa bëgg a leeral. Ba ñekk mooy imaanu billahi alkaamil, gëm Yàlla gu mat sëkk da nga koy am. Bu dogalee, bu neexee gëmal, bu naqaree gëmal, nu mën a mel ci yow gëmal, ndax Yàlla ko dogal. Si woon da wax na ko de, ak ci jamaati imaanan wa tanqiyatan. Yàlla joxal mbooloo mi ngëm Yàlla gu mat sëkk. Moo tax képp ku ne taalibe jamono da nga gëm Yàlla. Kon bu ci njëkk mooy imaanu billahi alkaamil. Mbokk yi, nañ gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk. Yàlla wax na ci Alquran: wa inna Allaha la hadiya alladina amanu ila siratin mustaqima. Ku gëm Yàlla, Yàlla gindi la jëmale ci yoonu njub, mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon dañ gëm Yàlla bu neexee ak bu naqaree, ndax lépp Yàlla ko dogal. Boo guddee fan, Yàlla la. Boo amee daraja, Yàlla la. Boo amee xam-xam, Yàlla la. Lépp lu am, Allahu la, subhaanahu wa taala. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa man yu'min billahi yahdi qalba. Kon nañ gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad, gëm ñi nga xam ne ñoo doon Rasulullah, mooy lawliyaaw yi. Ku leen gëm, gëm nga Yàlla. Benn baa ngoog. Ñaareel mooy inaabatul ilallahi azza wa jalla, dellu ci Yàlla. Si la mën a départ bu yàgg. Faratu yaa rabbi min faqrin wa min alamin. Moom daw na dem ci Yàlla bu yàgg, moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Min faqrin wa min alamin ila salaamik. Dem na ci Yàlla, wéeru na ci Yàlla, ndëgëru la moom El Hadji Omar Ndaw, Yàlla la. Ayaa siqat yi ba na ci téere bi, ayaa siqat yi moom ci Yàlla wéeru ci kenn. Sëñ Omar Ndaw ci Allahu la wéeru. Rabbi tawakkaltu sirran wa alaaniyatan. Wax leen waa ji, alayka yaa rabbi. Mu ne man Omar Ndaw ci Yàlla bi moom ci laa wàkkeelu. Ana bu gën a yéeme boobu, bu gën a neex boobu, dàq boobu, gën koo saf.
Fa wattu amri. Xay suñu ma ndaw billahi kenn du seen waa ji amul morom. Dafa wéeru ci Yàlla. Fa wattu amri, sama mbir yëpp ci yow laa ko wéeru, wéeru ma ci kenn, yow laa wéeru. Ndax yow ko wéeru ci yow du daano déedéet. Allahu bul wéeru ci jaam, wéeru ci Yàlla, comme ni suñu mën a wéeru ci Yàlla. Ba muy dem sax njabootam Yàlla leen bàyyee anta xalifatu fil matruki muqtadiran laa ilaha illallah, anta xalifatu fil aali. Fii mu ne taali, fii mu ne sama ñoñ, sama njaboot yëpp dénk naa la ko, jumaa ji dénk naa la ko, yawaqit bi dénk naa la ko, mbooloo maa ngi noonu, yaay sama kutal, antal xalifatu. Kon seen waay ci Yàlla wéeru, wéeru ci kenn, daw na dem ci Yàlla. Kon li may jàngale foofu inaabatun, nañ daw ilallah. Li ngi dégg de, waaw, da ngeen takk gay kay. Waaw, sama bàyyi sama sëriñ yàlla na fi yàgg tëgg, waaw, yàlla na fi yàgg tëgg. Ngoog bi iqbaali alay dawaaman, allahu akbar, dët malal Yàlla xemu ci de wa iraad an kulli ma siwaaw, lépp loolu Yàlla jox ko gannaaw. Ma ne lépp loolu Yàlla jox ko gannaaw, topp Yàlla, topp Seydina Muhammad mooy topp Yàlla, waaye nag topp Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy topp Yàlla, ndax ko fa topp Yàlla. Wax rek an kulli ma siwaaw. Yàlla wane ci alquran ne wa yahdi ilay may yunib. Allahu akbar. Kon mbokk yi, li ma bëgg nañ dellu ci Yàlla, nañ dënmal Yàlla, lépp lu dul Yàlla nañ ko jox gannaaw. Ñetteel ba majaidatu nafsi ala taatillahi, foofu lay taxaw tuuti. Seydi El Hadji Omar Ndaw xutbu bi topp na Yàlla, topp na Seydina Muhammad gu wér kat, gis na ko, taxaw na ak moom, wétalam Seydi El Hadji Omar, wétalam Seydina Muhammad la, wétalam sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal lépp, kenn du ci moom dara ku dul Rasulullah. Wa qad kuntu arzanan li xayrin wa qallatin fa arwa uwaami xayru xalqi wa naili. Allahu akbar. Wa rabbi abdika ya Rahman sa adabin bi yadi hibbik, man de maa ngi yoroo ci loxo Seydina Muhammad, moo ko yar, mooy sëriñam. Leer gi suñu mënoon naan bu fees tepp, xol fees, ruu fees, jëm fees, ki ko naan daal mooy Seydina Muhammad. Lépp moom la, kenn du ci moom tus ko Rasulullah. Ba muy benn waaqee ca Madina, tem taxawal tuuti ma ñëw, taxawal ni tuuti ma xaar ma ñëw. Toog na coroon géejaan ga, jàkkaloo penku di benn waaqit. Aliou dañ ne Seydina Muhammad mu ci ndeyjoor Seydi El Hadji Omar Ndaw, Rasulullah mu ngi toog ci ndeyjooram, sangu lawliya Mawlaaya Seydi Ahmad Tidiane mu ngi toog ci càmmoñu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Góor gi bu téye xalima gi nag, téye xalima gi bu la see xel bu téye bu suppee ci daa ji, su wiccee droite mu dal Seydina Muhammad, bu wiccee gauche mu dal Mawlaaya Seydi Ahmad Tidiane Serif. Ponkal maa ngoog sabaxta jaliyan fi madamiri sunnatin, wallahi moo raw ñëpp. Wa saadatu axwaasin li naalika asaano, booba gën a yéemi lépp, moo gën a garaaw sax taxta aqdaam Seex naa di ci roon daal la. Ñoom ñëpp dañu xamante ci roon daal Mawlaaya Seydi Ahmad Tidiane waliw yëpp. Loolu suñu mën a wax. Daan na ko gis ma ne Imaamu Malik, ngeen baal ma de, ñu bàyyi xel tamit, damay ñëwaat léegi nag, léeg-léeg ma dugg rek ñëwaat, maa ngi ñëw. Imaamu Malik Ibnu Anas daan na gis Seydina Muhammad yàq satan laa mën a man. Moom moo wax ne, Imaamu Malik moo wax ne maa baata laylatan fil madinati illa raaytu Seydina Muhammad. Mosuma fanaan, jërëjëf, yàlla na la yomb barke Cheikhu Tiya. Mosuma fanaan Madinatu Munawwara loolu maa ngi gis Seydina Muhammad guddi gu ne rek. Loolu Imaam Malik wax. Abdou Khadre Jilaani daana ko gis ca Bagdad, Abdou Khadre Jilaani daana ko gis yàq satan laa mën a man.
Muhammad ibn Jusayri daana ko gis, Imaamu Suyuti yi daana ko gis. Kooku sama maam Khalifa Niass, sama sopp bi ndeysaan, wéy na ko: wa saafa Suyuti inda al qaira bi yadihi yadu nabii daayira. Moom noonu la bindee moom. Mu ne Suyuti yi daana saafante Seydina Muhammad loxo ak loxo. Wallahi tabarakallah, loxo ak loxo daan saafante moom. Waaye si ñoom dafa ne fi kulli laxsatin, hay waa ji moo garaaw. Bu gaa yi waxee fi mu wax leneen, fi kulli laxsatin laa wax de, min laxsaati, kulli xaalatin min al xaalaati. Seydi Alaaji Omar Ndaw xaal bu ne tekk gis Seydina Muhammad, xëf xëppi mu gis Rasulullah. Waaw, kenn du seen waa ji. Laa ilaha illa xaama dem tem pare doo ñëwaat ci moom. Mu ngoog. Kon ñetteel ba mooy majaahidatu nafsi ala taatillaahi, xeexe bakkan ci topp Yàlla, rey sa bakkan bi ci topp Yàlla. Bakkan nag moo ñu sonal, lu neex rek, bakkan lu neex rek la bëgg. Kon nañu xeexe bakkan bi ci topp Yàlla. Si ma na sama ci wàqit fi mu naan atil amuur yi li atbaal, dégg nga, moom gudd fanam gi te dundam gi mu ne fi sax, li mu bëgg mooy topp Sayyiduna Muhammad. Naa fi ne rek li atbaal muntaxa, naa topp Sayyiduna Muhammad. Loolu sax la man zaka. Kon nañ not bakkan bi ci topp Yàlla. Soo ko defee da nga dem atta tajibu ila awsaafil hamida, da nga dem ba mel xam melokaan wuñ sant, xam ne kii sant nañ ko, ahlu diine sant na ko, képp ku baax sant na la ngir rey gi rey sa bakkan ci topp Yàlla. Wa iqamatuha lillahi azza wa jalla ala ma yurid, lépp lu Yàlla digal nga def ko. Yàlla ma ne ci Alquran: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Kon mbokk yi, nañ xeexat bakkan bi, nañ dellu ci Yàlla, nañ topp Yàlla, nañ gëm Yàlla. Beneen bi nag mooy ittaboo Seydina Muhammad, topp Rasulullahi fi kulli qawlin wa amalin wa harakatin wa sukunin. Toppal yonent bi ci wax, ci jëf, ci dal, ci yëngatu, ci lépp, topp ko Seydina Muhammad. Wattabaahu, Yàlla la wattabaahu laallakum tahtaduuna. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kon nañ topp Seydina Muhammad, bi ko toppee rek Yàlla nañ gindi. Juróomeel mooy ixtisaam billah, mooy ci Yàlla, mooy wa man yaxtasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqima. Boo ngoyee ci Yàlla, Yàlla gindi la, jëmee la ci yoon wu jub bi, mooy yoonu siraatal mustaqim. Juróom point yaa ngi noonu nag. Balaa may dem ci gàmmu gi, wax naa Seydina Muhammad, mais Cheikhu Tidiane mu toogoon ci càmmoñu Seydina Muhammad mooy kan? Lu mu gàtt gàtt, xanaa xamoon Cheikhu Tidiane moom maamam benn kiiraay doxu fa. Maqaama xat mi yeegi moom bëri na ci lawliya ñu ne ko ñaan Yàlla, Yàlla mayu leen. Déedéet. Xaatim yu ñaan na ko, Xasaasi yu ñaan na ko, Xaalin Wafa yi ñaan na ko, Imaam Jusooli ñaan na ko, Yàlla mayu leen ko. Kenn la ko Yàlla jox, Seydi Ahmad Tidiane. Moo la si ma taxaqaqal xaws bil xatmi bila riyabin. Ndax ndaa jàllo taxaqaqal xaws bil xatmi bila riyabin rahiri ma Seydi Alaaji Umar Ndaw. Xatmu gi moom saxal na ko, dëgg la. Benn sées la bu mu toog moom Cheikh Tidiane, benn sées la. Kursiyun laa yajlisu ilay, kenn du ci toog ku dul moom moo ci toog. Comme tant bi benn sées toog, benn sées ne fi, ñu ne ku yor maqaama xat moo ci toog, Cheikh Tidiane toog ci. Waaw, kan mi nëbb na ko, kenn xamu ci tus. Katamahu llaahu an jamiil xalaayiq, ñëpp lañ ko nëbb. Moo tax am na lu nëbb ci moom tërës, kenn xamu ci dara. Comme.
Ni Seydina Muhammad am na lu ci moom tërës, kenn xamuñu dara. Mooy lan? Laysa nabiyuuna wal arsalu kulluhum bi mudrikina li sirri Ahmad al Halami, wala waliyun wala qutbun wala malakun qad zawallahu bil madi munkatami haqqatu sirri lil habibi ahmadina. Li ma gën a yëm si moom, dégg nga, min izzatil xaybi, min izzatil xaybi. Si ma doo xam na ko de, kéemaan dëgg la. Soo mbay lay dégg mu ne suñu ma wax na ne am na loo xam ne Yàlla yonent bi rek ko xam, du tuxu jaar ci keneen. Gaa yi di yëngatu, mu ne man xam naa ko nag, waaye du ma ko wax. Ñaari baat képp la, mu ngoog. Loolu sama baay wax, ñaari baat kese la. Seen waa ji xam na lépp, lépp lu jox la lu yaaw yi jox nañ ko Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waxtu ni kullu shay'in kunta dafa jàkkaarloo Yàlla de, kunta tuuriso xibaadakal qura. Xool yow ak lu bëri ant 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 antal xani anta qadimun anta nanga ant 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 di fa mu toll mu xaribam. Yow Yàlla, yow laa wax de, yow si ñoo daw bëtam bi. Xol baa ngi gis borom bi, xol bi, xol mooy gis Yàlla. Xol bi foo toll day boo xoolee rek da nga xam ne kii mi gis borom subhanahu wa taala. Xol bi la foo dem ne ant yow Yàlla, anta qadimun wa baqin la sharika lahu, anta qaniyun anil awni wa an muslin fii xalqi asiyaa. Xam na Yàlla, xam na rasulullahi, xam na Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu. Ma dem ci gàmmu gi, dama nuyoo rek, gàmmu gu ma de. Seyduna Muhammad, xaritu Seydi Alaaji Omar Ndaw bi, ki ko defal lépp. Li rabbi tawassaltu bi xayri seen waa ji lépp Seydina Muhammad la. Xam nga sëñ Omar mënoo waxtaan, mënoo wax ci ma te waxu yonent bi mënta ne, mënul nekk. Benn waaye nee na ma woo ma taw na bëgg naa wax sëñ Omar Ndaw lu yàgg, sëñ Omar Ndaw rek. Mais ko sëñ Omar mënoo wax ci ma te waxu Rasulullah, ndax lépp yonent bi la. Li rabbi tawassaltu bi xayri bariyati ilay shakaltu suba. Waaw, man jàmbatuma kenn, man yow lay jàmbat. Bañ naa ko sax ne anta shafi'i yow ma laa su safaati. Moom amut ak kenn affaire ku Rasulullah. Seydina Muhammad mooy jëmmi yërmande, aynu rahmati. Xam nga li bëgg gàmmoo ci moom, nuurum leeram. Waxuma leer gi fii la bàyyeekoo ay kiiraay bi ñaar, waxuma loolu de. Naka la mi def naanee leer ci Seydina Muhammad? Ban étape am na digg boo xam ne góoxu nañ, naan nañ ci leeru Seydina Muhammad par digg. Loolu juróom-ñetti yoon la, juróom-ñetti yoon laa bëgg a leeral ci gàmmu gi, jagle ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne yunti mooy aynu rahmati. Yàlla wane ci Alquran ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yónnee ko ci jaam yëpp, yërmande tax yónni ko ci mbindeef yëpp, moom Seydina Muhammad. Kon mooy jëm yërmande. Ku ñuy wax Cheikh Adrimi daf ne yonent bi mazharul haqqil akbar akbar, ne yonent bi mooy feeñ waay dëgg bi gën a màgg, feeñ waay dëgg bi gën a màgg mooy Seydina Muhammad. Huwa akbarul mazaahiril haqq, moo gën a màgg ci feeñ waay dëgg ci mbindeef yi. Feeñam dëgg la moom Rasulullah, moo indi dëgg, moo yonent Yàlla Muhammad. Feeñam dëgg la te moo indi dëgg. Fa xaqaqa xaqal xaq wal xaq xaqoo, waaye wala xaq fi xaqi. Allahu akbar. Téemaa yem fii. Waa kay Ibn Abbas maa ngi tagg Rasulullah, ñëw ko ci gàmm gi de. Rahmatun lil barri wal fajir. Mu ne yonent Yàlla Muhammad ki baax ak ki bon yërmande la ci moom. Sidi Ibrahima, ñu lay nuyu baax. Touré Diallo, xale bay salaam, sama xarit la, bokk nañ fee daara ci daara Maamu Dramé di jàng. Ku baax la, maa lay xaasal nuyoo, tabaarakallah, di bég ci jotaay bi, ci teew gi fi toog, bég naa ci lool. Ibrahima, ñu nuyu bu baax. Ibn Abbas moo ne rahmatun lil barri wal fajir. Mu ne yonent bi yërmande la ci ku baax ak ki bon. Waaw, Ndax fa huwa rahmatu lil muminina bil hidayati wal amaani wa lil kafirin taqirul hazab. Gis nga xéeféer yi, yéex a mbugal gën leen yéex a mbugal, yërmande Seydina Muhammad la, yërmande képp la. Ak wali saayir aywaan ak mboolem xaywaan, yërmande Seydina, ñun ñëpp yërmande Yonent bi am nañ ci sallallahu alayhi wa sallam. Li anna wajhahu yastasqal xamaami. Yonent bi nii kanam gi day naan na liir niir bu ñaan Yàlla nangu. Wa bi du'aa'i yanzilu mataru samaa'i. Seydina Muhammad te asamaan si tey bu bëgg mu taw, bu dee nii rek mu rëdd xiin mu wàcc comme ñaanu Seydi Hadji Omar Ndaw. Gars yi ñëw rek da ko ñaanal fa toog rek sàqal mi rek xool ci kaw teen asamaan si rëdd xiin yi fi dënn rek tey xep. Lijaabam gi moo yéeme. Soo mbay mu ne mu si ñooma ndaw course gi moo gaaw. Waaw, course gi moo gaaw. Si ñooma ndaw ci saayir yàggu de, ci saayir na laa wax, ndax fa ne mulaaqa nabi. Soo mbay muy nabi asal la, muy nabi asal la. Nabi lu yàgg la, nabi lu yàgg la bi mu dégg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu yàgg la. Sëñ Omar Ndaw li jaamam gi roo mën a wax. Sëñ Omar Ndaw maa ngi Basiru mii bu ne bu tekk Yàlla nangu. Boo ne ko sëñ bi lii laa bëgg, bu ne tekk rek xaalam bi rek Yàlla nangu na ko. Lu xelam bi teg Yàlla nangu. Su waxee Yàlla nangu. Ajib du'aaya fi xaalin wa fi kalimin yaa muksira juudi. Su waxee Yàlla nangu, bu ne tekk Yàlla nangu. Ak li jaabam romb na di wax. Soo mbay dégg naa wax mu ne anu benn waay bu ne ko ñaanlu, mu ne ko demal sama tëf yi su ma ko dóoree ci doj bi day tasaaroo toj toj. Sëñ Ndaw kenn du moom. Bu ko xam ne bi bu ko xam ne bi bu nekkoon xam ne bi yëpp di ko topp ñëpp mu xamal Yàlla ñëpp ñëpp laa wax nag ñëpp, ndax dënnam bi géej la du jeex. Seydi El Hadji Omar du jeex, du jeexal. Géej la, baxaraan baxaraan la, baxru la mu El Hadji Omar Ndaw baxru la. Mu ne ay junne junne yu mel ne Alaaji Sëriñ sunu maam jooju tabaarakallah, kooku moo feeñal këns bi, këns bi. Soo mbaye mu ne Sëñ Omar Ndaw këns la woon, ndàmb la woon. Ki ko feeñal bañ xam ko mooy Seydi Hadji Sëriñ Touré. Yan Yàlla yokk leeram. Moo ko feeñal ca jaamal nga ko ba xam nga taale bi topp sëriñ ca jaam ca ndong ca daara ja, loolu yomb de, wallaay yomb. Kooku moo xam sëriñ Alaaji Omar Ndaw, kooku moo bëgg Alaaji Omar Ndaw pire. Yal na Yàlla fayal ñu ko barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Amiin. Yonent bi yakunu laa saqiyan wa ra'iyan. Borom xam-xam wane ne siinatullahi la moom yonent Yàlla Muhammad, taaru Yàlla la, taaru yërmande la. Fa kaana wujudu rahmatun wa jamiu samaa'i. Mboolem jikko bi laa boo yërmande la, rahmatun lil alamin. Wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Mu ne yow Muhammad, feeg yaa ngi seen biir ma leen mbugal. Yonent bi yërmande la ci xeet bi de, yërmande la ci ñëpp moom Seydina Muhammad. Keroog bisu Uhud, gars yi ñaan ko na ko ñaan la ñuy xalaku, ñu torox, ñii soxla nañ la, gars yi lakk ko bit, mu taxaw rek ne teg moom Rasulullah. Mu ni inni lam ub'is la'inan, man Yàlla binduma pour may rëbbe, wa innama bu'istu daa'iyan wa rahmatan. Yàlla ma bindi may xoote ak yërmande, waaye Yàlla binduma may rëbbe, ñaanuma kenn. Kam li mu ci wax, allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Mu ne Yàlla jéggal leen fañ xamul rek, jéggal leen. Kii moo bëri yërmande, Seydina Muhammad. Acca ñu doo commencé gàmmu gi nag, maa ngi ñëw de.
Ñëwal, ñëwal.
Mu ngoog.
Balaa ngay Balaa ngay gàmmu, Saadiya maam na la ko jaamu Yàlla yi jox.
La ilaha illallah.
Ñoo la wooyee Daaru Salaam ba fii te ngir Yàlla ngay wax. Waaye nag comme dañ koy defal baayam, Moom mi toog tey nañ ko ko defal. Jox leen ko addiya Alaaji Omar Ndaw mu soog a gàmm.
Mu ngoog waxtaan waa ngoog mu des daanaka sax wax na ci Seydina Muhammad lañ ca wax mënuñ koo romb. Xanaa kay fi ñuy mottali rek tëj wax moom li am solo mooy wax lu jëriñ nit. Wax bu jënd bi dàng itam te waxoo fu lu jëriñ amul njëriñ. Loolu ma sombaay di wax, lépp lay wax waxal li jëriñ rek. Bu gàttee baax na, bu guddee baax na, waaye na jëriñ. Te yaakaar naa li mu fa waxagum jëriñ na ak lu mu gàtt gàtt. Fi ma jëm nag, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li may waxtaane ci moom tuuti rek. Shaqu samanina al marra, dama ne juróom-ñaari yoon wala juróom-ñetti yoon la mbindeef yi ak lan bi yow yëpp ci lañ naan ci leeru Seydina Muhammad, juróom-ñetti yoon. Bi njëkk may aalamul arwa, aalamul arwa ruu yi naan nañ ci leeru rasulullahi. Kañ xiina xalaqallaahu nuuru arwa, ba Yàlla bindee leeru ruu yi, ruu yëpp Yàlla bind seen leer. Keroog ruu yi góox nañ wala naan nañ ci leeru Seydina Muhammad. Yoonu ñaareel ba nag fa lañ naan ci leeru bi xiina jaar yusawwiru min u, Yàlla boo muy melal ruu yi, bu ko melal. Laa ilaha illallah. Seydi El Hadji Omar Ndaw, ruu yi sawir la naa fii de, fii sax de sawir naa sumrata jundi bila fasaxin. Mu ne Yàlla mel leen malaayka yi, soldaar yi muy malaayka yi rek, mel leen mel ma gis leen bila fasax bi mu tiit naa ne teg dal. Ma tàllal sama loxo bii ñu koy teg, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yaa xalifatu rasulullahi. Ñëpp la, ñëpp ko xam ndax xalifatullahi la fil ardi wa samaa'i, suuf asamaaw ñëpp su ñëwoon na mooy seen xalifa. Fu nguur Yàlla gi àgga, xilaaf Alaaji Omar Ndaw xàgg na ba ana fan la nguur Yàlla gi àggut? Dañ na kap xam na ni nguuram dajee kap, noonu la xalifa Alaaji Omar dajee kap. Kon ba Yàlla mel lee ruu yi, melal leen jamono jooju ruu yi nan nañ ci leeru Seydina Muhammad. Beneen bi mooy yawma alastu bi rabbikum qaaloo balaa. Ba Yàlla ne xanaa kan mooy seen borom, moom ko laajtee ñëpp ne balaa. Jamono jooju ruu yi góox nañ nan nañ leeru Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa ne salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awala qabla sawi takallumi. Mu ne ba Yàlla waxi alastu bi rabbikum, ki njëkk wax balaa mooy Seydina Muhammad, moo njëkk wax balaa. Xanaa xam nga yonent bi moo njëkk sant Yàlla, yonent bi moo njëkk sant Yàlla, waaye Yàlla yi moo njëkk bëgg rasulullahi, moom la. Kon ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ruu yi góox nañ ci leeru Seydina Muhammad. Wal anbiyaa alayhi salaam suqiya min nuuri sallallahu alayhi wa sallam. Xuut nag am na, am na ñu naan lu bëri, am na ñu naan lu xem. Man suqiya kasiran wa minhum man suqiya qalilan. Am ñoo xam ne tuuti lañ naan, am ñoo xam ne lu bëri lañ naan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruu yi dañoo naan yéeféeri, ruu yéeféeri nag fa innaha karahat, nangu ñoo naan ci ruus ci leeru Seydina Muhammad. Wamtanaat fa lama raat maa waqa arwa lati sharabat minhu min shahadati. Ma xamee ne ruu julli ñu ngi naan ruus, ñu ngi naan leeru Rasulullah, xam ne ñii naan bu ñu naan dañ taxe, ci lañ rëccu. Mooy ruu xéeféeri ci lañ rëccu. Wa nadabat wa talabat saqiyan. Xam na leen naan naan nooraan zulmaani lañ mujj naan, mooy ruu xéeféeri. Kon jamono jooju lan mu'miniin yi lambiyaa ñu ngi góox di naan leeru Seydina Muhammad.
Ñeenteel bi, inda tasawwuri fi batni ummihi. Ba jaam bi nekk ci biiru yaayam, jamono juuju yaayam amu ko, mu ngi naan ci leeru Seydina Muhammad. Loolu xanaa ko loolu moo tax wa tarkibu mafasilihi. Allahu akbar. Moo tax yaa di boole cër yi. Leer gi mu naan moo tax cër yi, loxo yi, tànk yi di dajale ci biiru yaayam. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa saq basaruhu. Loolu moo tax ñu bënn bët bi, mu am bët. Mu ne ci biiru yaayam laa wax nag, am bët. Ñu xar bët yi. Li ko waral, lim naan ci leeru Seydina Muhammad. Wa saqa basaruhu. Fa ida zaada tusqi min nuuri mukarram la taliinu mafasilaha. Naan gi mu naan ci leeru Rasulullah moo tax cëri nooy lépp.
Allahu akbar.
Am lépp. Kon ki tax ñu bind ñëpp, loolu rek, ki tax ñu bind ñëpp mooy Seydina Muhammad. Moom la. Juróomeel ba, indal xuruji min batni ummihi. Gannaaw mu génn ci biiru yaayam, foofu rek naan na ci, góox na ci leeru Seydina Muhammad, naan na ci. Mu ne walaw la zalika ma akala min famihi. Bu du doon lu naan ci leer gi, du seex weenu yaayam, du nàmp, déedéet. Ki tax mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba, inda tuqaama sadri ummihi. Ba mu juddoo ba commencé bëgg seex ween bi, jamono jooju naan na ci leeru Seydina Muhammad. Borom xam-xam yo bind nag fi awali arba ardaati, kon namp gi mu njëkk namp, naan na ci, góox na ci leeru Seydina Muhammad. Fa innahu yusqa min nuuril mukarram. Juróom jaare ba, inda nafqi ruuhi, fu Yàlla afee ruuhi. Laa ilaha illallah. Non, fu ñu afee ruuhi mu war a judd nag, foofu naan na ci leeru Seydina Muhammad. Nga xam ne laa suqiya zaati bi nuuri mukarram maa daqala fiha ruuhu. Bu naan ci leeru yonent bi, ruuham du dugg ci jëmm ji, déedéet. Ruuhu saa, ruuhu baatin la. Jëmm saayir la, ruuhu baatin la. Si ñetti xam-xam yi moo am: saayir, baatin, baatinu baatin. Saayir sariya la, baatin tariqa la, baatinu baatin xaqiqa la. Sariya, suñu mën a mu ne tayri sariyatina bayyin xaqatina. Tànk bi teg na ko ci sariya, bii mu teg ci xaq. Lépp fees na dell ci sariya, waaye fees na dell ci xaq moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Juróom-ñaare moom inda tasawwuri indal baxsi, gannaaw ba mu dee ba Yàlla dekkal ko, fa innahu yusqal mukarram, naan na leeru Seydina Muhammad. Li tas tamaka zaatuhu, naan na ci. Mbokk yi, gàmmu gaa ngoog, yaakaar naa ne képp ku fi teew dégg nga. Te wax ji may wax Yàlla rek moo tax, leneen taxut, Yàlla rek. Maa ngi ñaanal sama baay, sama sëriñ Cheikh Mamadou Mokhtar, Yàlla na fi yàgg te wér. Lu ngeen gis ci man moom la, lu mu doon moom la, lu mu am moom la, nu ma mel moom la. Man moom sa lay roy. Soo amee gis-gis da nga xam ne kii di wax baayam la. Man sama mbay amul xuute, amut. Ndax benn soo wax naa ko nit na ko man sama mbay rek lay roy, roy ma kenn, man topp ma kenn, moom lay topp. Man topp ma kenn de, moom rek lay topp. Bëgg naa ñëpp nag, xormaa naa ñëpp, sama baay xormaa naa leen, xam nañ ko. Ñëpp laa bëgg, wallahi hasibi, bëgg naa leen ngir seen jëmmi maam Seydi Hadji Omar Ndaw. Ñoom ñëpp laa jox cër, bëgg naa ñëpp. Kon maa ngi gërëm sama baay, sama sëriñ, moo ma jox ndigal li, moom la. Ma ne ko suba damay dem Dakar, damay def gàmm foofu. Mu ne ma ah kañ? Ma ne ko suba. Mu ne Yàlla nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla na fa mbooloo am, mbooloo am na fi. Kon ñaanam la. Mbir mi yokku na de. Melutoon nii, daayira la woon képp boo xam ne matul sa 15 nit. Waaye Yàlla barkeel na ko. Lii may war ni Yàlla barkeel na lii. Seydi El Hadji Omar Ndaw gërëm na ko.
Alhamdulillah.
Sëñ Muntaxa Ndaw gërëm na ko, borom géej gi, borom Baabu Tenda, xalifatul awal Cheikh Mamadou Muntaxa Ndaw. Sadiq la, bàyyi ma jóg mu toog, mooy premier xalif Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne keroog ba Sow Mbaye di dem, dafa yëkkati la ko Yàlla joxoon. Ma xenu. Xanaa loo xenu diis na de. Noonu la ko waxee ci kaset, yéen a koy dégg.
Muy dafa yëkkati loxo Yàlla joxoon, ma tàllal sama ñaar loxo yi, loolu sax ma tàllal sama ñaar loxo xenu yóbbu. La may noonu ba dis gën sëf na ci doomam yi ku mel ni Cheikh Mamadou Mokhtar dal. Kon yal na Yàlla yokk leer moom itam. Di ñaanal xalifa ak Cheikh Mamadou Bachir Ndaw, Maam Bas, Maam Bachir, Allahu akbar, moo baax, moo dal, moo tee. Buy dox nga xam ne kii dafa tepp ci Yàlla, dal del la def, del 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 del. Si yow ma daw guutu ko yomb de. Como como du wuutu Seydi El Hadji Omar Ndaw, mënul nekk. Ma ne como laa wax, como du wuutu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ku fekk tepp ci Yàlla mooy wuutu Seydi El Hadji Omar Ndaw, moom dafa del ci Yàlla. Maa ngi dégg ay naan xutba la, waaw waaw, xutba la kay. Aha, sa biir maqaami a maqaami xutba bokku ci. Damay laaj ci di wa irfaani bi hurmati maa mara dikk, ma ne fa laa ko teg. Su ma doon njabootam, moo xam doomam, moo xam sëram, maqaam bi ñu mën a gàll dama koy gëm, ndax su yow ma ko ñaan. Waaye def leen ni ñu màggal xalifa bi waaye.
Maratika ya akhir Yàlla. Mor Basi sa baay mooy tagg Rasulullahi. Sabin maqaami.
Ana ko sopp xalifa bi?
Sabin maqaami.
Maam Bas.
Sabin maqaami.
Jëmm ju sell la.
Sabin maqaami.
Jëmm ju tedd la.
Samam nee na sabin maqaami.
Wutu na baayam Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Maqaami.
Xam na Yàlla, xam na Rasulullahi.
Sabin maqaami.
Doon na Seydi Omar Ndaw ci lépp.
Sabin maqaami.
Doon na ko ci sariatu.
Sabin maqaami.
Doon na ko ci tariqatu.
Sabin maqaami.
Doon na ko ci haqiqa.
Sabin maqaami.
Ma ne lépp Maam Bachir doon na ko baayam Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Wa yarfani bi hurmati.
Maa maradik.
Ma al maradika ya akhir Yàlla.
Dis na gën na. Xalifa baa ngoog. Yàlla na fi yàgg. Njaboot Alaaji Omar Ndaw ku ne ci kaw suuf, Yàlla na fi yàgg. Waaye ñu dem ci rakkam ja, taabi'u xalifati Cheikh Mamadou Habib, al imaamul akbar, habibul xalqi wa hakaza habibul haq. Habib, soppi Yàlla bi. Hey Seydi El Hadji Omar Ndaw, doomam yëpp Seydina Omar leen tuddee. Habib, ñoom ñëpp, njaboot Sëñ Omar Ndaw ko yëpp, Seydina Muhammad la leen Sëñ Omar Ndaw tuddee.
Addiya Sëñ Mamadou Habib Ndaw.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Addiya Xalifa Bachir Ndaw.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Maam Bass, ma ne rakkam Seydi Habib, alim la, taqiyu la, Allahu akbar, suufiyanke la. Waaw waaw, bu ko jàkk da nga xam ne kii suufiyanke la bokk. Du tardé benn waxtu, benn waxtu du tardé. Léegi-léeg day di dokk bi sax di dem jumaa ji dokk, da ngay xam ne kii mënut, waaye xol bi Yàlla rek ci ne fa teg foofu dana dem joxe xaq Yàlla bi, foog mu joxe ko, foog mu dem jëri mbindeef yi. Da ngay gis rek mu téye dokk bi taxaw naan nii rek. Si Omar Ndaw yar doom, amul morom de. Si rajo amul morom. Boo leen xoolee ñi xam ne daf leen yar ci diina, daf leen yar ci diina.
Addiya Cheikh Mahamadou Basir.
Maam Habib, jamono ji laa ko, ah, bi kor bi daal. Mais dokk bi lay dokk bi. Su ma demee jumaa ji seen ko mu béyee ko kër ga, dokk lay téye. Dana ba da ngay xam ne kii li dem mu dugg, waaye xol bi foofu ci jumaa ji mu ñàkk. Moo tax ma ne Yàlla ñu yàgg ñoom, ànd ak jàmm, ànd ak wér. Ak rakkam ja Cheikh Modou Mourtada, borom dëkk bi. Te teg fas jàll. Boo ko gisee sax jëmm ji mu moom, jëmm ji mu jëmm Sëñ Mourtada, man mosuma ko gis, xaw ma ko, xaw ma ko. Kuy gërëm la. Wala kani Murtada, wala kani Murtada, nee na wala kani Murtada. Moom la de. Mën naa ko jàngale, mën naa ko, Cheikh Modou Mokhtar wax na ko fi ci gàmm gi, ñoo fekke woon. Mu ne Baye Taye sama xarit la. Mu ne sama kër gi, sama rakku baay moo fi njëkk ñëw ñaawal. Moo ko waxoon ne ma Moodu, soo mbay, mu ne Baye Taye Moodu la, Moodu li nga ñu fi nga bëgg a àgg dem fa àgg de, waaye leer na de. Xam ngeen sëñ Mokhtar, ku ci danga xam ci kilifa la, am na ñaan. Loolu waxoon ma ko sa yoon wi nga jaar, soo ko baw fi nga bëgg a yegg nga fa yegg. Loolu ko Baye Taye garanti woon. Kon moom kilifa la, Cheikh Modou Taye, borom kaari gi, yal na Yàlla yokk leer. Kon mu ngoog, waxtaan waa ngoog. Xanaa bég ngeen boog, bég ngeen de, du jeex de. Su ma ko toppee fii itam jant bi day génn rek. Xam naa loolu, waaye nag gërëm naa, sant naa, gërëm ñu ngi gërëmaat Yàlla bu baax, di gërëm borom xam-xam yu teew yëpp. Waaw, di wax rek sama baay Cheikh Mamadou Bachir Kéemaan, kontaan naa, sama xol set na. Bu ma la séenee sama xol dafa set guy ba xaw nu may def. Maa ngi doo gàmmu nii sax, li ma gàmmu tey maa ngi doo gàmmu. Yàgg naa fi gàmmu, waaye lii muy doo gàmmu. Xam naa sa jëmm jee tax moo tax ba nga ñëwee rek fa mu taxaw ñu nuy wante, ndax xam naa Seydi El Hadji Malick mooy ñëw. Loolu Yàlla dogal, sama baay nga, sama kilifa nga, sama xarit nga, sama wëlëre nga. Loolu Yàlla dogal. Yaa ngi tool bi di liggéeyal sa maam Seydi El Hadji Mor Ndaw. Man sa doom maa ngi si tool bi di liggéeyal sa maam Seydi El Hadji Mor Ndaw. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax sa teewaay ak Cheikh ak Ahmad Ndaw, ñu ngi koy ziar bu baax. Sama xarit la moom itam, ku baax la, dañuy waxtaan lu bëri, ku bëgg xam-xam la, borom xam-xam la. Dafa xoyof rek bu ñëwee toog ci suuf, waaye mu naa toog ci kaw, waaye ni ku baax ku set wecc la, xol bi set, ku baax la. Kon sant naa Yàlla nga toog ñii sa baay ñëw toog ànd yow ci biir programme bi, loolu fa yomb. Man loolu ndam laa ko def kat, mu ne ko yaakaar dafa tuuti ci man, tuuti ci man, lu rëy ci man. Gàmm gi daal fi mu lay fekk Dakar dañ ñëw du toog, ma lay gis, sama xol di seet damay mën a gàmm, sama xol seet na guy. Yal na Yàlla taxawul, Yàlla na sa muraad mat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.